Yaatal waajal bés bi nga xam ne moom lañ jëm di bésu 18 safar. En tout cas, ñi ngi am mbégte bu baax a baax bokkaat ak yow plateau bi nga xam ni ràññee nañ ko loolu si kër gi di Sénégal 7, di plateau conseil des ministres, di fas yéene di leen tukkeel en tout cas xibaar yi nga xam ne ñoo nekkee si ndaje mi nga xam ne président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daf koy daal di amal ak i gouvernement ngam. Di nuyu bu baax askan wi nga xam ne ñi ngi seetaan saa su nekk di topp programme yu Sénégal 7. En tout cas, des nominations wala boog ay xibaar yi ama am solo mi ngi ñuy xaar tey jii si conseil des ministres bi nga xam ne exceptionnellement tey jii lañ ko amal si jeudi bi dëppook 16 juillet 2026.
Mi
ngi noonu, Alaaji Moussa.
Macha Allah. Alors Abdou Aziz, paix à son âme. Defe naa ni jaraaf Youssou Ndoye, jot nañ xibaaru tàggee gën ko tàggee, donc di ko jaale waa Wakaam gi yëpp, rawatina communauté lébu bi. Vite fait rek, boo ci mënee sànni kàddu. En attendant, mbokk yi, ngeen muñandiku tuuti rek, dinañ ñëw ak yéen maak Abdou Aziz en toute exclusivité, exceptionnellement tey bésu jeudi, donte mercredi lañ war a faral di amal conseil des ministres, ci mboolem xibaar yu fa jib.
Alors yaa Moussa, du naan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, comme niñ ko baaxoo xamee, di ko jaale mbokk jullit yëpp, waaye képp koo xam ni en tout cas xamoon nga jëmm jooju di jaraaf Youssou Ndoye, doon koo xam ne ku ñu ràññee la à travers les médias, doonoon jaraafu Wakaam, doon koo xam ne kàddoom saa su nekk da daan jug di defar, waaye tamit mu doonoon koo xam ni conservateur la woon si les valeurs traditionnelles. Baatum daan jóg si tolluwaay réew mi ak li nga xam ni fa la réew mi ak tolluwaayam, di ñaax, di soññe, waaye tamit saa su nekk aussi mu yëkkati ay kàddu ñaan jëmale ko si réew mi bu Sénégal. Tey Sénégal moo daal di ñàq. Sénégal su ñàqee nag, gis ngeen ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak yenn kilifa yi ku si mel Amadou Ba yëkkati nañ ay kàddu njaal, waaye tamit ay seede yu rafet a rafet teg ko si jëmm jooju daal fi bàyyi ko di jaraaf Youssou Ndoye. En tout cas, li ñu si mën a wax mooy Sénégal moo daal di ñàkk na koo xam ne baatam su daan jóg njariñ lay doon, waaye tamit soññe, waaye tamit ñaan yi am solo ñi nga xam ne daf ko daan def ngir Sénégal jàmm daal fi am, ndax lu dul jàmm, jàmm rek moo ko daal di gën. Ñu ngi koy jaale ñëpp, di ñaan tamit sunu borom daal koy xare àjjana, jéggal koy bàkkaaram, fi mu nekk rek daal koy gënal fi mu daal di jógee. Loolu lañ si mënoon sànni si rappel à Dieu ki nga xam ne moo di jaraaf de Wakaam, di jaraaf Youssou Ndoye.
Macha Allah, Abdou Aziz, kàddu yi am solo yooyu noonu. En attendant nag ñuy ñëw ak yéen ci mboolem xibaar yi tukkee ci conseil des ministres bi, mel na ni ku mel ni Waly Diouf Bodiang, il a déjà annoncé les couleurs. Donc def na benn post via Facebook am, via ses réseaux, wax ni alhamdulillah. Alors lan lañ ci njort, Abdou Aziz?
Ah yaa Moussa, yow de dafa mel ni xibaar boo xam ne dab nañu sànq.
Waaw.
Waly Diouf Bodiang doon directeur général du port autonome bu Dakar. Doon koo xam ne kuñ ko ràññee lool, fu ñu gisee Ousmane Sonko gis ko si wetam. Doon koo xam ne ku ñu ràññee la loolu si wàllum politique. Saa su nekk aussi kàddoom di jóg, baatam di jóg, di wax si réew mi, waaye tamit di fësal saa su nekk ànd gi nga xam ne ànd na ko ki nga xam ne moo di le président du Pastef di Ousmane Sonko. Sànq ni nga ko waxee, jël na kàddu wax ni moom alhamdulillahi rabbil alamin la daal di bind, ni je rends grâce à Dieu, moo ngi sant Yàlla bu baax a baax. Loolu nag lan lay undu? Ah, en tout cas kenn du daal di jiitu xawma paaka si mi ngi noonu.
paaka ci
Donc dañuy taaxiru rek xool ba xam ndax li askan wi daal di njort loolu la, ndax fan yële si ginnaaw si conseil des ministres gis nañ fii ñi nga xam ne dañoo nekkee si kuréel gi di Pastef, ñu daal leen di wàcce, ku si mel ni Aïda Mbodj, ki nga xam ne aussi mooy le directeur de SOMISEN di Ngagne Demba Touré. Ndax Waly dafa bokk ci vague boobu noonu? En tout cas lu tawut a xam yàggul. Dañuy taaxiru rek conseil des ministres bi daal di génn. Su ko defee ñu daal ci am lu daal di wóor, waaye li wër te wër daal moom Waly Diouf Bodiang, à travers son post sur sa page Facebook, mi ngi naan alhamdulilah te mi ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Bu ñu demee ci ARTP, Dahirou Thiam bi nga xamante ni moo ko jiite, mu mel ni poste ARTP dañ ko def appel à candidature. Kon cela sous-entend quoi? Mooy que ni ki fa nekk naratu fa nekk, kon ñu ngi xaar keneen ku ko war a wuutu. Loolu tamit mu nekk xibaar goo xamante ni jotoon nañ ko ci bëccëg bi.
Loolu yëpp tamit day tënk si wàllum transparence, ndax transparence soxal na ñi nga xam ne ñoo fi daal di nekk. Loolu la ñu jaay askan wi. Te loolu aussi saa su nekk dañ koy daal di xaarandi. Ku si mel ni ay Babacar Ba di Forum du Justiciable, di ko rendre hommage, moom saa su nekk dafa am liggéey bu am solo bi nga xam ne daf ci taxawee si wàllum transparence. D'ailleurs tey jii lañ daal di installé le président Cour des comptes, tey jii daal di jël fonction. Ndax Dahirou Thiam day wéy di des foofu wala dañ koy daal di remplacer? En tout cas communiqué bi nga xam ni page présidence de la République lañ ko daal di gisee, tey na xel lool, ndax bu fekkee ne tey jii nii Moom présidence dafa wax ni ñoo ngi def appel à candidature si bërëb boobu nga xam ne moo di ARTP. Li xel mën a jàpp mooy kon dañuy wut directeur bi nga xam ne dafay wut ki nga xam ne moo fa dekk, muy Dahirou Thiam. Loolu nag li ko daal di waral, en tout cas dañ taaxur rek daal di xaar, ndax en tout cas communiqué bi daal, li ñu si mën a jàpp daal mooy Dahirou Thiam, on peut dire que ni suñu daal di trouver à travers cet appel à candidature, mën nañ ko remplacer si poste bu stratégique bi nga xam ni moo di ARTP bu Sénégal, yaa Moussa.
En attendant, mbokk yi, ngeen mu ñun ñu tuuti rek, dinañ dikk ak yéen ci mboolem xibaar yi. Ma ànd ko ak Abdoul Aziz. Aziz, beneen xibaar bi nga xamante ni mel na ni jur na engouement, ne serait-ce que sànq rek nga gis njabootu Macky Sall bi, waa APR, doon génn di jànnook askan bi ngir dikk ak ñoom ci li nga xamante ni moom mooy seen leader Macky Sall war a ñëw ëllëg ci réew mi. Abdou Aziz, loolu it jar na def taxaw seetlu.
Bu baax a baax kay, yaa Moussa.
Le retour de Macky Sall au pays qui fait polémique.
Ndax xaaroon nga ko?
Waaw, xaaruma ko woon, waaye xam nga rek dama am benn xarit ak benn soppe bi ma fiy toogal chaque fois avec Arona Niang, moom tout est possible. Ndax waxoon na ma ko, professeur waxoon na ma ko.
Lu mu la waxoon?
Waaw, newoon na ma: "Yaa Moussa, attends-toi à ce que Macky Sall dellu ci réew mi balaa 2026."
Te ñu ngi si 2026.
Te ñu ngi ci 2026.
Ñoo ngi 16 juillet 2026.
16 juillet 2026, ëllëg moo war a ñëw, mais voyage éclair.
Lan mooy voyage éclair?
Donc wàcc 16 heures, 18 heures nga gis sa kilifa gi, nga jël say bagages.
Ah, ana militants yi? Xanaa duñ ko teeru ndax na moon nañu jëmm ji.
Waaye am na lu ñu waaj ba tey, ñoom annoncé nañ couleur yi daal.
Kon li ñu si mën a jàpp daal mooy ki nga xam ne moo fi nekkoon njiitum réew si atum 2012 ba 2024, di l'ancien président sénégalais Macky Sall. Ñoo ngi koy xaarandi fii si réew bu Sénégal ni ki ëllëg 17 juillet 2026. War a wàcc aéroport Léopold Sédar Senghor à 15 heures, war a gisante ki nga xam ne moo di njiitum réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, à 16 heures. Rencontre bi nag lañ si daal di mën a jàpp bokk na si candidature am foofu léegi nga xam ne moo di sa poste secrétaire général des Nations Unies. Ku ne xam na ni kay dem si kuy dem si làng gu ni mel, di nga soxla sa réew daal di lay jàppale. Ndax suba gannaaw bi nga xamee ni njiit réew mi ak Bassirou ak Macky Sall waxtaan nañu, ndax Sénégal day officialiser li nga xam ni moo di soutien am ki nga xam ne moo fi nekkoon président di Macky Sall, ndax day am. En tout cas suba dinañ si daal di am lu leer nañ, gannaaw bi nga xamee ni ndaje boobu daal dinay am. Waaye daa mel ni ñu si bëree bëri aussi ñaawlu nañu ñëw ki nga xam ni moo di njiitu réew moomu wala ki fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall, ndax collectif des victimes yi nga xam ni événement yu doy doy waar yi nga xam ni amoon na fii si réew bu Sénégal si atum 2021 jàpp 2024, collectif des victimes ñoom tey daal dinañ janoog ñi nga xam ne ñoo di taskatu xibaar yi. Lañ si daal di jàpp la sa gën a fës, ñoom ànduñu benn yoon si ñëw Macky Sall fii si réew bu Sénégal, ndax kat si événement yooyu am nañu bëree bëri ñi nga xam ne dañu si rek daal di ñàkk.